Feeling Dakar ak bi la émission nga xam ni moom moo di topp kaa muy kii di Sidi Diop daal nay tontu Omaro kaddu ya mu ko waxoon ca vidéo wa, daan ne ko moom Sidi Diop na xam boppam te bu ma moytuwul yu bëri yi ma ko xamal dinaa ko xamam, dinaa ko wax. Ngàndaay yi ma yoroon man Omaro dencu ma ko, mi ngi ak man ba léegi. Sidi Diop na xam nu muy waxee ak président Wally Ballago Seck, ndax président Wally Ballago Seck du sax papa Sidi mais maamam la. Sidi Diop nag génn tontu ko, daal di wax que ni Omaro intéressé wu ma, bàyyi naa kook Yàlla te dëkk bi dafa am yoon. Sidi Diop détruit Omaro, tontu na ko tontu bu am classe boo xam ne ñu bëri sax ànd nañ ci moom ci Sidi Diop ñi ni mu tontoo ki nga xam ne moom moo di Omaro. Njimori Sidi Diop ak Omaro ba léegi ña ngay jokkoor jokkool jokkool la xaw ma nan noonu nga waxee noonu, jokkoo maajoor Jokko leer.
Jokko maajoor.
Sidi Diop tontu na.
Waaw, xam nga man lan laay wax. Sidi Diop, man bu doon man maay moom, tontu yi da koy bàyyi.
Arrêté tontu yi ba ko rek, waaw.
Waaw.
Liggéey liggéey.
Parce que xam nga Sidi Diop li mu seeq ak ñun way la, mais seexul ak ñun ay xuloo, ay teesante.
Ay tontu, waaw.
Lu dëgg, parce que Sidi dafa way ba ñun ñu xam ko. Mais bu bëggee bàyyi way bi di bëgg a teesante bañ jéppi ko, affaire am la. Du dëgg tamit. Omaro day wax nii rek, day wax rek. Comprendre non, day soo biis nii rek. Comprendre li mu la wax. Mais comme bu dee wax nii rek, ñun ñii sax, ñun ñu dee ñii sax, léeg-léeg da ngay dem ci internet bi fekk fa nit muy taf sa vidéo di wax ay wax, mais ñun ñii duñ génn sax di wax ak ñooñu. Léegi Sidi Diop nan la, Sidi Diop ak nu mu munti demee, dafa war a xam ni suba teel moom kilifa la fa. Ma ni Sidi Diop suba teel kilifa la fa. Ba pare ma wax la dara, bugguma dugg ci ay détails sax. Ñoom nañu ñaan Yàlla Matar bu mu toqi. Am na yoo xam ne buñ ko dee def, même ab buñ ko dee def bu continuer, damay ragal Matar toqi.
Sonn.
Non, bokkul ci musique, promoteur la rek, dafay ñëw di wut lu mu am pour def njabootam. Su ko bàyyee du ko wàññi dara, su ko continuer tamit dara. Munoon na leen a bàyyi ñu musique yi fële, su soxlaa ku ko tëggal mu woola fay la nga tëgg, bu paraatee dem tëdd këram. Am na wala amut? Ba ay nit di ci leb ay bor, muy yëkkati xaalisam di ci fayak, di ci sonn ak di def ay affaire. Xanaa am la soo bis bii tey jaañnaar, damay ñaan Yàlla rek nit ko xam ne nit ku baax la, mu teg Matar Diop suba teel ak Waly Seck. Yaa ngi dégg? Waxuma waxtaanuñu de, ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee, li bokkul ci showbiz yëpp dina ci génn.
D'accord.
Est-ce que xam nga loolu? Mais Sidi Diop tontonte waru ko, parce que lu toll ni suba teel Sidi Diop moo fa nekk. Am na wala amut? Moom na xool, même bu dee xale la, na xool ñi nekk ci ginnaawam. Léegi bu dee naataangoom sax na noppi tontoo ko ay way. Xoola bu njëkk ba dañ daan wax ni ñoom Youssou Ndour dañ daan tontonte ci way. Parce que ñun ñii sax temps yooyu ñuy def ay fans club dañ ko daan tooñante. Parce que dañ naan Youssou Ndour dafa naan ba ñu démb suñu wootee xam nga seeni pexe jubul, àdduna wari ne ñuy wax ni coon fekk naan defal nànk bul dox, man damay foog. Baaba Maal ñu naan macaatu nen du xoti boli. Affaire yooyu dañ ko daan taqale ba naan dégg nga sama waykat bi li mu tontu sa waykat. Su way segam ñooñu ci way lañ daan tontonte. Bii baa nag bu waykat naree bàyyi micro bii ba jël waxam nii di tontu jaxaran, booy soo bis nañ ko xoolaat.
Waaw. Yàqu.
Way waaw.
Soo bi yàqu na.
No waaw, parce que tey la Omaro génn ne la kii sa maam la nangam nangam, Waly de moom fam taxaw waxul ne seen maam la.
Ay teesante rek.
Du dëgg. Ba pare boo xoola boo defee nit sa mag, sa mag sa baay la.
Omaro tamit na bàyyi yooyu te
Yaa ngi dégg, day soo biis rek day neexal. Xam nga Omaro moom li muy wax noonu dara safu ko ci de, mun na la wax nii léegi génn fàtte na ko sax, mais showbiz nañ yem ci showbiz daal.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Ngoné.
Waaw.
Diggante Sidi Diop ak Omaro da ngay tontante ba léegi.
Waaw, ña ngay tontoom ba léegi. Sidi moom bu doon maa moom na nekk na bu mu gestu, na avancé, nekk ci li mu nekk rek mu doxal moo gën. Mais gis nga Omaro moo war a bàyyi moom tamit tontonte geeg ak génn di wax, parce que bu dee yow am ndaa bu la taxee bu am ndaa bu ñaan ni ko Olof Njaay di waxee, am ndaa bu taxee toj ndaa tamit, yaakaar naa ne doo bari ndaa, ndax yow génn nga ci Sidi, Yàlla jëlee na la fa, fa nga nekkoon nekkatoo fa, yaa ngi dem feneen di doxal, continuer fa nga nekk nga doxal ci li ngay doxal, du dëgg. Mais munoo nekk yow foo nekk tey ba nga ne yaa ngi fa, boo fa jógee di gaaruwaale kooku, di ko xasaka, di ko saaga. Yu Sidi Diop yàgg na ko woy ba mu toog di jooy. Sidi Diop yàgg na ko woy ba muy am ay chair de poule, yàgg na ko woy, sekkoon nañu ba koo dem ba mu naan la maay sa bàyyi gaay sa doom, maay sa doom. Kon yéen ñaar sorante woon ngeen. Kon nañu bàyyi am ndaa nag doxata toj ndaa, nañu bàyyi nag yooyu ñuy def.
Ak yooyu ñuy jàpp di ko waxante, moom ki nga xam ne mooy Omaro, na toog noppi te moom am classe, am personnalité, te nekk ci lu mu nekk, te xam ne digganteem ak Sidi Diop dañ doon ànd ba mu jeex rek na fa jóge. Ndax yii muy def nii day tax bu ëllëgee fa nga nekk mën nañ laa ragal, yaakaar ne boo fi nekkee teg di nga ko difformé, diffamé ma. Am na loo xam ne waaw du yoon. Rafetul.
Diffamé, déformé.
Waaw, déformé. Na toog liggéey liggéeyam, jàpp ñàmburam moo gën nekk dara ànd ak Sidi Diop. Yàlla boole leen. Sidi Diop daan na ko woy ba mu toog ci plateau ne yëkkati jooy. Dem na ba nga xam ne nekkatuñu, na doxal doxalam, Sidi Diop doxal doxalam. Yooyu yëpp man pour man ay tontu xale la. Kee sa baay ak maay sa maam ak maay sa gejj gi yàpp la, yooyu yëpp waru ko. Showbiz bi nag ku nekk nekk ci waaram, ku nekk na bay waaram, te munoo, te ku ci nekk boo bayee sa waar it ngay dem, munoo fexe ba mu jeex tàkk. Ndax tey ji am na ñu leen fi jiitu woon, ñoom it Youssou Ndour ak Alla Seck, ñeneen ñeneen yi tey dañuy dem, ñoom Pape Diouf ñëw, comme ñoom génération bi fi nekk, ëllëg dañuy dem, seeni moroom ñëw ak seen yeneen influenceurs yu mel ne Omaro ak ñeneen ak ñeneen ñi ñuy àndal. Kon nag na rafet moo gën diggante kër Sidi Diop ak kër Wally Seck, comme loolu yëpp xaj fi. Xajjalante beeg yónnante ay baat ak defante beeg boobu ba tey mi ngi bëgg a yàgg ci boo koo paree rek, boo paree ci Pawlish jàll ci Amady, nga pare ca jàdd ci keneen. Am na yenn yoo xam ne dafa rafetul, jaar ci Omaro jaar ci keneen rafetul. Ku ci nekk na nekk ci lu mu nekk. Mooy li ma wax tey, waa Faramaren bu ñu sentiroon dem ci Sidi Diop nañ fa dem te coow du jib. Waa Sidi Diop bu ñu sentiroon dem Faramaren nañ fa dem te coow du jib. Ndax kenn moomul kenn, ginaaru kenn nenul kenn, waaye ku ci nekk lu waaye di def na rafet. Loolu daal moo am solo.
Xam nga Diagne Naar, maa ngi déglu affaire njàpp bi. Ñu naan njàpp nangam ak nangam affaire yooyu. Mais Diagne Naar, est-ce que xam nga ndigalu waajur dafa am doole?
Waaw, dëgg la de.
Du dëgg. Njàpp ba mu nekkee Europe, wa lan la ko yaayam wax ci vocal ak papaam?
Toogal foofu liggéey.
Dawal. Du dëgg. Xam nga loolu la ko wax.
Waaw.
Léegi waa suba teel bi njàpp nuyoo dàq ñu njàpp. Njàpp nag li ko papaam ak yaayam def digaloon moom la def. Mooy daw leen. Moom la def nii di. Mu def leneen.
Fu mu dem daa daw dem ci waay.
No, déet, dafa daw dem fee. Yaa ngi dégg. Dawal jooju fu mu dem da koy bàyyi ci boppam. Man xam nga lan laa xam. Bu fekkente ne da ngay dem ci waali di benn yoon amul problème. Mais comme da ngay dem di dem rek, est-ce que amoo droit nga ñëw si suba teel ne leen bàyyi naa ba pare nga dem? Am na wala amut? Njàpp mën na fecc macha allah, mais fecc bu mu mën a fecc jaaxalul Armand. Du dëgg. Wax dëgg Yàlla. Ba pare ñi nekk ci Waly Seck mosoo gis kenn buuse fa dem fee. Ñoom tamit nañ doon ay jaboot yu neex a defar. Boo nekkee fenn li mu am doyloo ko nga toog fa. Boo ko mënatula doyloo nga bàyyi dem fee. Gis nga ñoom Mbay si Njaay ak ñoom Armand Njaay ak ñoom Amady Badiane.
Def bàyyi
Gis nga, xam nga lu tax tey oto yaag yëpp fekk leen fa? Demal nga laaj leen li ñu daj ba oto yi ñëw. Lañ daj ba millions yi ñëw.
Xaar, waaye bu fekkee nga
Waali saa waali xëyul xëy millions yi ñëw. Foo nekk da nga fay toog benn place. Parce que tamit Ndey Njaay Bànnaye, xam nga su ñëwee dafa naa aw Bànnaye kii yam la, nawleem la.
Waaw.
Mais sa nawle fu mu nekk, man mii tey boo ma bëggoon yóbbu benn site, te site bi ma xool ni diw moomu am na ko fay doxal, mais man duma fa dem parce que sama nawle moo fa nekk. Sa nawle fecckat fu mu nekk, wax dëgg Yàlla, bàyyi ko fa. Comme mën nga toog fële nga toog fa fecc. Mais boo ñëwee xat-xatloo boobu leelu kay mooy dàqal kii jël ma. Am na fecc yoo xam ne moom dàqal kii jël ma la.
Jaru ko de.
Wax dëgg Yàlla, boo fa fekkee ñu am fulla, tey nga fecc, suba doo fecc. Te bu ñu waxtaan may ma boo bu ñu waxtaanee seen biir, yow dootoo fecc.
Waaw.
Am na wala amut?
Waaw.
Xam nga tey Faramaren bu ñu toogee tey réunion seen biir, wax dëgg Yàlla, après Ndey Njaay ak kii nu mu tudd waa ji njàpp la xaw ma.
Njàpp, waaw.
Waaw, ay remplaçant la ñuy doon. Ba pare wa njàpp tuddul njàpp de. Waly Seck mooy njàpp. Parce que ñoom nan la ñuy def ba Waly Seck jàpp leen, moom la ñuy wut ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Jël fa nga jóge def ko arme de guerre pour utiliser ko fi nga jëm. Yooyu rafetut.
Waaw.
Nañ fa toog. Arma loolu muy fecc bu caaxaanut ki yow golo golo gu googu ñaari yoon nga koy def ñett, nit ñi teg la fee continuer di seetaan Arma. Lii Ndey Njaay tamit awa bànna rakkam la, léppam la, xaw ma lu mu doon.
Waru ko fa woon fekk de.
Yaa ngi dégg? Ndey Njaay tamit man vraiment sama fecckat la, ku ko ñeewantal laa, mais na seet feneen. Yaa ngi dégg?
Woon dara.
Bàyyi awa mu lëmbal lëmbalam, comme ñoom dañoo am seen fecc spécial. Loolu daal laa gis jàmm ni ñooy daal.
Mooy dëgg de.
Jërëjëf.
Utu fa woon dara.
Dëgg Yàlla, waaw.
Ndeye Ndiaye utu fa woon dara, wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup, messieurs, dames. Il est 20h passé de 47 minutes. C'est le moment de vous dire au revoir et puis on se donne rendez-vous, Inch'Allah, prochainement sur les antennes de Feeling Dakar. Lundi, Inch'Allah, premier numéro de la semaine, la ñu dellu ci waat.